Convention boo xam ñu ngi ko xaatimoon ci diggante ñaari réew yi depuis 2004 ba léegi, waaye mënuñ ko woon a jëfee.
Jërëjëf Ahmed, xam nga li xew, maanaam coopération judiciaire la entre kii et kii, entre le Sénégal ak Maroc. Loolee ñu ngi ko signé le 17 décembre 2024. Ñoo ngi ko def entre ñan? Mooy Rabat ak gouvernement wu République du Sénégal ak gouvernement royaume mu Maroc. Rabat lañ ko signé woon.
Rabat.
Le 17 maanaam le 17 décembre 2024. Lan moo nekkoon lii bi? Mooy la ñu bëggoon rek mooy si wàllum juridique ñaari dëkk yooyu nga xam ne dañuy gën a mën a am mbir yi gën a def, maanaam parce que am na ñoo xam ne buñ leen daanee, ñu mën leen andi seen i dëkk originaire, ñu mën fa tëdd. Waaye nag ñu mën a transférer aussi ñenn ñoo xam ne dañ leen condamné seen réew. Maanaam réew mii ñu condamné leen te ñu nekk ci yeneen réew. Bi El Malick Ndiaye waxee loolu, ñu bëri dañoo jàpp ne Macky Sall lay waxal. Xam nga tey wax naa ko démb, xaw ma nguur gi, xaw ma la ñu ñàkk, waaye xaw ma ku leen di conseil ci wàllum justice, mais mën nañ loolu. Mën nañ loolu parce que bu nekkee ne mbirum 2004 la ñuy andiwaat tegaat ko ci table bi avant Macky Sall la, avant Macky Sall bi nga xam ne moom lañ ciy tudd. Loolu damaa jàpp ne lu yenu maanaa la, Ahmed, parce que bëri na ay doomi Sénégal yoo xam ne ñoo ngi leen di tëj Maroc, wala parfois dégg naa dañ leen di tëj fu sori sori ak sax ci dëkk bi. Ñooñu ñu àndi leen fii dafa doon lu gën. Waaye nag bu nekkee ne convention boobu nga xam ne dañ koo signé woon, li muy wone mooy assistance ci wàllum juridique. Waaye aussi tey bu nekkee ne am na kuñ ca mën a condamné, bu ca Macky Sall mën a bokke, mën nañ ko cee xaj-xajal. Lu tax nag ñu tudd ñëpp ne Macky Sall? Loolu lenn rek nga ci mën a jàpp mooy sénégalais yi naam Macky jóge na fi, waaye seen xel ba tey mu ngi ci Macky Sall. Tey damay jàpp ne est-ce que Macky dinañ ko àtte sans mu ñëw? Ndax damay bañ ñu àtte ko li nga xam ne mooy par contumace. Ndax boo ko àttee moom, bu dee maanaam lépp loo ko àtte day tëb. Te Macky amul fenn foo xam ne dossier ci wàllum justice sénégalais war nañ ko lajj. Te man nag jàpp naa ne ku bawul Farba du ba Macky. Porte bay jot Macky Farba la. Nee naa leen luubalkat yëpp benn kenn la ñu amoon, benn dénominateur commun, Macky Sall la. Farba fois Tahirou fois keneen fois keneen fois keneen, ñoom ñëpp boo leen tegee dénominateur commun bi Macky Sall. Te résultat bi leen ngay tuube mooy luubal. Te def na fi nag loo xam ne man damaa jàpp ne sax nguur gi lu mënti xew ñoom it am nañ ca part de responsabilité. Luy jig njaag ñoom la.
Waaw.
Maanaam dañoo jaay loo xam ne moo leen sonal tey. Dañ baadoo la xamul yàlla. Amet teraanga teraanga dañu ko war a bàyyi di ko defal APR ak ñi fi nekkoon. Ñooñu mérité wuñu teraanga ga nga leen defaroon ca Assemblée nationale bi passé nii, nga ne leen am ngeen ñaari question. Teraanga mérité wuñu ko mooy Macky Sall waroo ko woon jox avion bi muy dem. Teraanga bi mënu ko li mooy jour bi nga xam ne yow gañe nga, jour boobu ngay woote ne fépp nañ ko tëj. Maanaam parfois dama naan est-ce que nekku ne dañuy bàyyi ba jaan bi romb ñu topp ca jaan ba di watatu di dóor.
Topp ci wati dóor.
Waaw, Mame Mbaye Niang warul woon génn, Ahmed. Mamour bi ñu naan génn na warul woon génn. Doudou Ka fu mu mënti ne dafa waroon toog ci réew mi. Macky Sall dafa waroon toog ci réew mi. Frontières yi dañ ko waroon tëj bu yàgg. Parce que dama naan nguur gi après moom lu jug njaag moom mooy njaag. Man dama naan ñii bi ñu leen tëjee bi ñu génnee ñoom est-ce que nekkul ne garaawul dañoo fàtte woon lépp lu ñu leen defoon. Am na loo xam ne wàllum justice la, am na loo xam ne caay-caayu politique la, dañoo xaw a naïf. Maanaam dañoo amoon njort gu ñaaw, amoon njort gu ñaaw, mais bi ñu amee nguur dafa mel ni ne dañoo maanaam seen njort gu ñaaw googu dafa dañoon ci ñoom. Ahmed, nan la xel mën a xalaatee ne Ousmane Sonko bu nekkulee candidat Mame Mbaye Niang moo tax nga bàyyi tijjil koy frontière yi ba Mame Mbaye génn? Bii gën a pire, Macky Sall yéen a ko jox avion bi mu dem. Mamour Diallo ñu koy tudd ci mbirum Adji Sarr. Gars yi bi ñu jëlee nguur rek dañoo naïf. Te Loolu la ñu nekk di jaay ba tey. Baadoo la xamul yella. Gis naa leen assemblée bi passé ñu defal leen teraanga, ñooñu jaru nga leen yebbil. Booy joxe say teraanga waroo leen koo jox. Ko fi toog 12 ans respecté wul règlement intérieur, kooku doo ñëw nga bëgg a defar. Te boo ko joxee ñaari question day saaga premier ministre bi nga ko koy jox. Mooy saaga ma ak sosal ma. De même que nit ku luubal, Macky Sall li mu fi def yëpp du woon yoon ñu bàyyi ko mu dem. Am na loo xam ne justice la, am na loo xam ne seen caay-caay la. Bu ñu bëggee lijjanti ñi moomoo di wax ak seen chef bi, foog nga am caay-caay. Politique ñaar la, dangaa nekk ci politique, foog ngay tekk tekkal, waaye foog ngay dóor di dóor di ëff naan massa. Bu gaa yi sibulee foog nga dóor leen bu baax, bu gaa yi jógee nga ne massa. Mais bu nekkee da ngay jaay transparence, bonne gouvernance, démocratie, état de droit, gars yi fan la ñuy jaaree def la liñ lay def. Waaye lenn laa ci mënti wax mooy fu Macky Sall mënti nekk dafa war a ñëw, Mame Mbaye Niang fu mu nekk dafa war a ñëw. Ngalla waaye nag nañ ko jaayante, bu fi keneen génnatee ñoom am nañ ca part de responsabilité. Ah tax sax suba dañoo war a woote liste bi ñu présent. Rappel feuille de liste bi dafa war a am.
Feuille de présence.
Maanaam feuille de présence bi dafa war a am. Ñan ñoo fi ne, ñu fi nekkul. Professeur dañ leen dénkee classe yi, nit yi di daw jàng, di daw jàng, di absenté ba kenn xamatul kan moo ñëw ku ñëwul. Maanaam dañoo waroon bind liste bu rëy def ko feuille de présence. Chaque lundi ñu xam ki fi nekk ki fi nekkul. Yow ki fi nekkul xamoo ko, xaw ma ko.
Alassane Kandji nee na la Mame Mbaye dafa jàngi, bu école tëjee mu ñëwaat.
Déedéet, na jàngee fii, mën nañ ko yónnee professeur fii mu am fi diplôme. C'est juste pour ma wax la ne Ahmed, sénégalais yi moom comme tudd nañ ne convention boo xam ne c'était en 2004. Ñoom ñëpp ñu xalaatam Macky, loolooy war ne mooy xolu sénégalais yi boo ko tijjee mooy fàttew ñu li leen Macky Sall def, te man mi mënuma ko fàtte. Nu justice def liggéeyam si ni mu gën a gaawee. Te beneen bi mooy xam naa ne fu Macky nekk 5 at yi, bilan bi moom bilan passif lii la, joxaat ñu état de droit. Ñi fi doon jaarul woon jaarum yoon, justice tàmbalee def liggéey. Buñ ko defee dañuy amaat mandat. Lii la de, amnistie bi dañ fi, ñi luubal tàmbalee génn, ñu delloowaat ñu ce qu'on appelle état. Mooy li ñu nekk nii, loolu lañ leen demandé. Mooy ku lekkoon na gox ki, ku dawoon na ñëw, ku mësoon def musiba na yoon def li nga xam ne mooy ci liggéeyam. Tey nag sa waay Macky fu mu mënti ne daa war a ñëw. Macky waruñu ko mën a ba. Jaral na ma ba ma dem Maroc de ko tànqal.
Da ngay ut GV. Ah, poids bi de buñ la ko tegalee ci balance bi de di nga laal ay kii yu bëri moom.
Koli boobu la kenn bëggu la.
Ah moomu poids bi, xam nga gars yi dañuy peese bagage yi ci GP poids bi bo.
Non, moom da lay bëgg a wax loo de, bañ rek ci du nitu dara.
Jikko si laa la léegi.
Yàq nañ ko léegi.
Dama xam ne kat poids bi moom macha Allah, Yàlla baax na, catawuma doomi jaamur waaye. Buñ ko tegee ci balance bi.
Stress bi day wàññi.
Koli bu ko gañe moom, yow mën nga toog un mois dem vacances. Yàlla baax na. Jërëjëf, merci beaucoup Daouda, merci Momo également. Waaye internautes yi jaajëfal leen bu baax a baax. Xam naa ne quelques minutes ñu desee ñu gaawoon rek daal di si terminer ponk bi nga xam te moom mooy
Beneen am na lu ma ci bëgg a andi. Mooy ponk bu mujj bi. Wala da nga am question booy posé?
Par rapport ak xanaa mouvement Sauver le Sénégal bi.
Mu yéen.
Boobu day gars yi.
Opposition bi nga xam ne ñii.